Man maa ne la ñii bu ñu 6 mois bu ñu ko tegaatee, incha Allah rabbi, Yàlla may ñu fekkee. Bu ñu criminalisé góor jigéen, buntu palais lañ jëm ñun. Man maa la ko wax, bindal loolu.
Gaa ñi ñoo déggandoo Abdou Karim Gueye. Moom jox na ultimatum régime bii fi nekk, nee na la fii ak 6 mois bu leen criminalisé wul mbirum góor jigéen, ñoom dañuy dem palais. Xam nga Abdou Karim Gueye, seen marche bi dafa foogoon duñ ko autorisé. Gis nga sax début bi day wax naan suñ ko accordé, buñ ko accordé wul, ñun ñëpp dañuy def marche quoi, affaire yooyu. Mais moom da doon xaar ñu bañ leen jox autorisation pour mu am fu mu téye régime bi, ni voilà, gis nga ñooy soutenir mbirum góor jigéen, ñun ñooñu dañuy def suñu marche homosexualité, ñoom ñu bañ ñu jox autorisation, kon ñii duñ ko criminaliser. Loolu la doon xaar. Mais bi ñu ko autorisé nag, dafa dëpp carte bi. Maanaam dafa def ci xelam ni régime bii fi nekk dañu xof, maanaam dañu ragal, ñemewuñu, dañu dellu ginnaaw. Moo tax mu osé yokk loxoom, maanaam daal leen défier, jox leen ultimatum. Xam nga ni fii ak 6 mois bu leen ko criminaliser wul, ñoo ngi dem palais. Léegi nag damay wax régime bii fi nekk, même buñ ko naroon criminaliser wala ñu bëgg jël si ay mesures, nan ko stand-by fii ba décembre, muy 6 mois, ñu xool ba xam Abdou Karim Gueye dina ñëw buntu palais, ba xam nu muy def. Gis nga Balla Gaye mbër dafay peser 120 kilos wala lu ko ëpp. Bu fekkee afam nit koo xam ni pesé wul 60 kilos, ñëw fekk mu toog, mu koy dóor, di ko dóor, di ko mbéj, mais bu yàggee Balla Gaye da koy ŋàdd, wan ko diisaayu loxoom. Yéen ñëpp d'accord ngeen ni état dafa bari doole, état xajul ci nit, ñu ne nit sax warta xeex ak état. Du ñàkk nag am ñu ñëw ni kon yéen lan moo tax ngeen doon xeex ak Macky Sall? Parce que ñun suñu bakkan lañ ko tegoon, maanaam daf nu jaraloon. Ndam nga ci woon, gàccee nga ci woon nag, mais duñ ci àndoon ak détermination fu mu yem neex. Waaye nag Macky Sall neewul woon yaa kenn yasar. Macky Sall dafa ñëw nekk ñun en face, di xeex ak ñun, mu jaral ko mu tuuti arme. Macky Sall moo téye woon police, gendarme, BIP, GIGN, yoroon ay nervem. Macky Sall jël ku ñuy wax Ismaïla Madior Fall, ni ko justice bi lii laa bëgg nga defal ma ko ci. Jël Antoine Diome, ni ko intérieur lii laa bëgg nga defal ma ko ci. Ñaari ministre yooyu joxe ay instructions, kii jox Moussa Fall ni ko na boy, kii daal di jox Karim Diop procureur, ni ko foofu na tàng. Xam nga maanaam Macky Sall def na lépp lu mu war a def. Damay wax ni sax Macky Sall, il n'est pas démérité de, déedéet, parce que xeex na ak ñun, def na lépp lu mu waroon def, jëloon na sax ay nitam di ko Ousmane Sonko ci ay procès, def tous les moyens. Xam nga, mais nag Yàlla dafa dogal xeex bi ñun ñoo gañe. Déggoo may la, ndama ngi ci woon, gàccee ngi ci woon. Xam nga, mais gëm gi ñu ko gëmoon moo tax ñun ñoo gañe. Gañe bi nag mooy dañoo accéder au pouvoir. Xam nga, ba ñëw ci pouvoir, am ay opposition bu taxaw, benn nit, xam nga, nga xam ni tekkiwul dara, du tus, taxaw di défier état, xam nga, di wan ni état yéen da ngeen a ragal, da ngeen a faible, xam nga, taxaw di leen menacer. Mais état na nekk en face ak ñooñu, na xeex ak ñoom comme ni Macky Sall defoon ak ñoom. Bu Abdou Karim Gueye gagné, ñu xam ni moo gagné, mais su état gagné tamit, ñu xam ni état moo gagné. Mais loolu, mais état warta faible ci kanamu booy bi. Seen manifestation bi sax li mu def noonu outrage la ci agence force de l'ordre yi, ñëw di leen harceler, tëdd ci kanamu oto. Foofu rek moom nañ ko ci jàpp, yóbbu ko kaso. Xam nga Abdou Karim Gueye dafa nekk jullit boo xam ne pour moom jullit moom julli la, maam yor kurus woor, moom pour moom jikko kontewul sax ci musulman. Maam nit ku arrogant la, xam nga, nit ku mën a fen la, nit ku mën a sos la, naafiq, ah, nit koo xam ne dafa soxor, dafa iñaan. Maanaam Abdou Karim jalousie foo ko natt weesu na ko. Lépp luy jikko yu bon daka dajale. Bi ma ci gën a metti nag mooy dafa réew, dafa réew a réew a réew a réew. Non mais attends, ah, état, man maa leen ko wax, bu leen ko criminaliser, stand bàyyi leen ko, bàyyi ko mu ñëw ak arrêté Ousmane Ngom bi mu ñëw buntu palais, ñu xool wànneem fan lay mujjee ki ay gëtëm. Parce que booy bi du taxaw du ñu imposer. État warta faible, parce que ñu topp seen ginnaaw. Li ngeen di def nii neexunu ci booy bi, ah, réglé leen ko.
Joxe hélas.